Bi ñuy wax ak mbooloo ma, sëriñ sa ak kilifaak ñiy wattu kër Yàlla ga ak sadusen ya daanu ci seen kaw. Ñu mer lool ci li ñu waar nit ñi, di yégle ndekkiteel ñi dee, sukkandikoo ko ci ndekkiteel Yeesu. Noonu ñu jàpp leen, tëj leen ba ca ëllëg sa, ndaxte ma nga doon tàmbalee guddi. Waaye ñu bari ca ña dégg wax ja gëm nañu, te limu góor ñi gëm yokku na ba mat 5000. Ca ëllëg sa nag kilifa Yawut yi ak njiit yi ak xutbakat yi dajaloo ci Yerusalem. Ràññee nañu ci Anaas miy sëriñ bu mag bi, Kayif, Yowaana, Aleksandar ak mbokki sëriñ bu mag bi. Ñu dëj Piyeer ak Yowaana ca digg ba, laaj leen ne: Li ngeen def, ci gan kàttan mbaa ci turu kan ngeen ko defe? Ci kaw loolu Piyeer daldi fees ak xel mu sell mi, ne leen: Yéen kilifay xeet wi ak njiit yi, bu fekkee ne xettali nit ku wopp ba mu wér moo tax ngeen dëj ñu ci pénc mi tey, nangeen xam lii, yéen ñépp ak bànni Israyil gépp. Ci turu Yeesu Kirist mu Nasaret mi ngeen daajoon ca bant ba te Yàlla dekkal ko, ci tur woowu la nit ki jële ak wér ba taxaw ci seen kanam. Yeesu moomu mooy doj wi ngeen xeeboon yéen tabaxkat yi, te moo doon doju koñ. Te mucc amul ci keneen, ndaxte ci ron asamaan amul weneen tur wu ñu maye ci nit ñi wu nu wara mucce. Kon bi ñu gisee fit wi Piyeer ak Yowaana àndal, te ñu xam ne mësuñoo jàng mbaa ñuy gëstu ci diine, ñu daldi waaru, ràññee ne daanañu ànd ak Yeesu. Te bi ñu gisee nit ka ñu fajoon taxaw ak ñoom, mënuñu ca teg dara. Noonu ñu santaane ñu génne leen, ñu daldi gise ci seen biir ne: Lu nuy def ak ñii? Ndaxte def nañu kéemaan gu siiw. Loolu leer na ñi dëkk Yerusalem ñépp, te mënunu ko weddi. Waaye ngir mbir mi bañ a law ci xeet wi, nanu leen aaye ñu bañ a waxati ak kenn ci tur woowu. Noonu ñu woo leen, ñu tere leen bu wóor ñu waxati mbaa waare dara ci turu Yeesu. Waaye Piyeer ak Yowaana tontu leen ne: Bu fekkee ne déggal leen te bàyyi Yàlla moo jub ci kanamu Yàlla, seetleen ko. Waaye nun mënunoo bañ a wax li ñu gis te dégg ko. Noonu kilifa yi tëkkuwaat leen, yiwi leen, ñu dem. Ndaxte amuñu benn bunt ci ñoom ngir mbugal leen. Fekk ñépp di màggal Yàlla ci li xewoon. Ndaxte nit ka ñu fajoon ci kéemaan googu weesoon na 40 at. Bi ñu leen yiwee nag, ñu dem ci seeni mbokk, nettali leen li sëriñ su mag sa ak njiit ya waxoon lépp. Bi ko mbokk ya déggee nag, ñu mànkoo diis seen kàddu Yàlla ne: Borom bi, yaa sàkk asamaan, suuf, géej ak lépp li nekk ci seen biir. Yaa wax jaar ci sunu maam Daawuda sa jaam mi doon gémmiñu xel mu sell mi ne: Lu tax xeeti àddina di bax? Lu tax ñuy fexe lu mënula am? Buuri àddina dañoo booloo te kilifa yi dajaloo di bañ borom bi ak almaseem. Ndaxte ci dëgg ci dëkk bii Erod ak Pons Pilaat ànd ak xeeti àddina ak bànni Israyil likkoo nañu ngir daaneel sa ndaw lu sell li nga fal, di Yeesu, te def lépp li sa kàttan ak sa ndigal tëraloon. Léegi nag borom bi, seetal seeni tëkku te may say jaam ñuy wax sa kàddu ak fit. Tàllalal sa loxo ci wéral ak ci wone ay kéemaan ak ay firnde jaarale ko ci turu Yeesu sa ndaw lu sell li. Bi ñu ñaanee ba noppi, barab ba ñu booloo woon daldi yëngatu, te ñoom ñépp fees ak xel mu sell mi, ñuy wax kàddu Yàlla ak fit wu dëgër. Noonu mbooloom ñi gëm ñi bokk menn xel ak benn xalaat. Kenn daawul aakimoo dara ci alalam, waaye ñoo bokkoon lépp. Te ndaw yi di seedeel ndekkiteel Yeesu borom bi ak kàttan gu réy, te yiw wu yaatu ëmb leen.
Ñoom ñépp. Kenn ci ñoom ñàkkul dara, ndaxte képp ku nekk boroom suuf mbaa am ay kër, jaay na ko, indi njëg gi, teg ko ci loxooy ndaw ya. Ñu di ci sédd kenn ku nekk li mu soxla. Noonu amoon na fa ku tudd Yuusufa, te ndaw yi dàkkantale ko Barnabaas, miy tekki kiy dëgëral fit yi. Mu soqi ko ci giiru Lewi te juddoo dunu Sipar. Moom nag jaay na tool ba mu moom, indi xaalis ba, teg ko ci loxooy ndaw ya.